Mën ko désengorger, jàpp ci bopp ba fële, génnee directement Pikine, nga xam ne oto yi ku amul soxla ci biir île bi wala amoo ko ci Langue de Barbarie bi, du jar ngay jël pont Faidherbe bi. Waaye bu fekkee ñëpp ci pont Faidherbe bi la ñu war a jaar, ñëpp am soxla ci île wala wàcc ci Langue de Barbarie, te amuñu un politique d'aménagement du territoire sérieux, jàpp naa ne problème yi nii duñ ci jóg abadan abadan. Voilà. Waaw, li mooy décor bi. Donc voilà, ay gaal yu tàkk la, ay oto yu ñu taal, ay Senelec bu ñu toj. Senelec tamit yàgg naa koo wax, man xaw ma nan ngay ñëwee jàkkaarloo ak quartier pêcheur, quartier bi nga xamee ne fii am yii daf fi faral di am, ci faral di am, xam nañu ko, ñoom mënoo leen téye, te service public ak privé yëpp leen ci boole yam. Am na type de construction yoo xam ne boo ko fi defee yaa yàq sa alal, yàq suñu alal. Ah, ay baie vitrée, Senelec nan la ko war a mën a xalaatee di ko def? Sonatel ñoom def nañu ko, waaye wut nañu ay grille de protection def ci mu tane. Mais Senelec seen système de construction bi du pour fii, du pour fii, mënul ne ay baie vitrée doo ko def foo xam ne c'est tout le temps le lieu d'affrontement, mënul ne.
Partagé ko ndax ñu bari jot ci, te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rekk lañuy dox.